لسيبة العمد نجل العاصم وسرى.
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 Seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd bi, santaat Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla suñu borom boole ñu baalu àq. Di leen ndokkeel bu baax ci tabaski gi ñu jógee wala boog ci tabaski gi ñu nekk. Ñu ngi ndokkeel jullit yëpp, waaw, di leen baalu àq, di leen baalu àq bu baax a baax a baax, di leen siyaare bu baax. Ginnaaw biñ jëli sawaatee ci seen émission bii di jotaayu xasida yi, seen site bii di MCS TV di ko amal, ñu si ànd ak jànkatu xasaayid yi. Tey nag ñu ñëwaat si beneen numéro, war ci ànd ak yeneen jànkatu xasaayid yi mag. Waaye gannaaw loolu dañuy siyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ko ñaanal it, waaw, suñu xalifa Serigne Mor Gaawaan mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem xalifa seen ndoo yëpp rek. Ginnaaw loolu ñu àndaat ak ñaari jànkatu xasaayid yu mag yu ñu ràññee ci biir réew mi ak bitim réew, muy Serigne Khadim Diba ak Serigne Assane Guissé. Ñu war a seq ñoom ay waxtaan yu yaatu, waaw, seen site bi di MCS TV war a ànd ak ñoom. Bu ko defee kon Serigne Khadim Diba moom la ñu bàyyi mu nuyoo, ñu ngi koy siyaare baax. Serigne Khadim Diba, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo. Boo nuyoo ba pare nga daal di ñuy yëkkatil ay bayte xasaayid, mën koo tàmbalee émission bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk yi ni seetaan, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñ boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, defal ko naal yi nga xam ne moom la naal yéene ko defal maamam, Yàlla na ko matal ba naal yeneen ànd kook taalibe yëpp. Di siyaare bu baax sunu buntu ci sëñ Touba, sëñ Mbàkkeem Cheikh Moustapha May, di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi ak rakkam, barkeb sëñ Touba. Di siyaare képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy seetaan, ñu ngi lay baalu àq ci bis bu tedd bii nu ne te di la ko baal, di ñaan Yàlla na Yàlla def nu yàgg koo fekkee te at mu ñëwee rek fekk ñu ci mbég, ñu koy gën di jekku, barkeb Serigne Touba mu tedd mi. Te di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen la ñu àndal plateau bi, ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sukri li rabbin karimin kaana sakara wa artaji minhu fi daarayni abkara. Sukri li rabbin karimin kaana sakara wa artaji minhu fi daarayni abkara. Sukri li rabbin karimin kaana sakara wa artaji minhu fi daarayni abkara. Katabtu shukran lahu ma qad rajawtu bi kawni sa'idan wa sakaran wa sakara. Waj'atu waj'iya fi sa'ri nabi sanadi li akrami rafi'il wabi sakara. Rajawtu minhu ta'ala sukru ورفع يوم عني نعم الخفارا. رجوت أن يمحو صلاة جملتها حني وتسير لي دار كفارا. إني قهارا وجبارا. فجتني ربي بالآلاء يبني أن أعود للبر ردولي كل من بارا. على نبي سلي بتسليم بالكرماء وارفع وسدني بعد رفع أبكارا. على نبي سلي بتسليم بالكرماء وارفع وسدني بعد رفع أبكارا.
Macha Allah, Sëriñ Xaadim Diba, ci baytu xasaayid yooyu ñu yëkkatil ginnaaw ba nga nuyoo, macha Allah, am na solo lool. Waaw, bu ko defee kon dañu ñëw ci Sëriñ Assane Guissé rek, moom it mu ñëw yëkkatil ñu ay baytu xasaayid ginnaaw ba mu nuyoo. Bu ko defee ñu soog a ñëw ci waxtaan wi. Bisimilah, Sëriñ Assane.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu mbooloo mi, mbooloom jullit yëpp, rawatina murid yëpp nag, di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér lool. Waaye di siyaarit suñ buntu ci Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Tàkkoom Cheikh Mamadou Fadal, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ak mboolem njabootam gi. Ñu siyaare ñëpp rek, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi, leen ñaanal jàmm, ñaan suñu borom boole nu jàmm te defal nu tawféex. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayaatiin wa auzu bika rabbi an yahduruun. Zid xumsaan ilaahi bil munaajaati wa abadan axnaa yadi anaati. Zana ilaahi bil munaajaati wa abadan axnaa yadi anaati. Dalaa العلماء والأولياء من لا يسعى لوتي والأولياء. دلال العلماء والأولياء من لا يسعى لوتي والأولياء. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقودوا بدا خير المرام. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقودوا بدا خير المرام. هديتي مخجلة كل ملك كان مناسا واسع الملك ما تواجه نصار الله لي بلا إله إلا الله. ما توجه نصار الله لي بلا إله إلا الله. يا سيدا في المال قل سراه ويا محبا فؤادي دار مسواه. إن أتيت لوجه الله سائركم أبقي بي نيل ما أرجو. واو إني أتيت لوجه الله سائركم أبقي بي نيل ما أرجو. إني أتيت لوجه الله أبقي به نيل ما نيل ما نيل ما أرجو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah, Sëriñ Assane Guissé, ci bayitu xasaayid yooyu ñu yëkkati loon ci xasaayid gu am solo googu, macha Allah, neex na lool. Bu ko defee dañuy ñëw ci waxtaan wi rek, mais bala ñoo tàmbali waxtaan wi dañuy laaj Sëriñ Xaadim Diba moom mooy kan. Bu ñu bëggoon a xam kan mooy Sëriñ Xaadim Diba, bala ñoo dugg moom ci waxtaan wi, kan mooy Sëriñ Xaadim Diba ba pare.
Ok, sëñ Ibrahima, jërëjëf. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci question bu am solo boobu. Sëñ Xaadim Diba nag doon na koo xam ne ndongal sëñ Tuubaa la, jaar ko ci borom Daarul Muxti, muy sunu lépp. Ñu doon koo xam ne ñu ngi ganee jamono fii ci Mbàkke, sunu léppit Mbàkke gi lan ko defee, sunu carrière it lépp di xasida. Waaw, dara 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 génn ci xasida ban jógee ba tey, lépp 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 xasida la.
Waaw kay, macha Allah, am na solo lool Sëriñ Xaadim Diba. Waaw, bu ko defee Sëriñ Xaadim Diba moom lan moo ko xiir si njàng mi, lan moo ko dugal si njàng mi daal? Maanaam daa amoon ay maam yoo xam te ne daa jàng, wala da koo doon si ay waajuram, wala daa jékki-jékki rek ak bëgg dugal ko ci, wala maanaam doona la daal, wala ak bëgg ko ci dugal.
Ok, xasida yi nag doon na loo xam ne man naa ne sax am na nu maam ju doon jàng, waaye nag bi nu koy xam fekk na booba sóobu nañ ci xasida yi ba sori ci loolu, doog di xam ne ñun am nañ ko doon jàng. Waaye nag li ñu ci sóob mooy liggéeyal Cheikhuna al Xadim yi ak bëgg nag mooy li ko lay tay, li ko lay tay lépp ak bëgg la. Liggéeyal ci Serigne Touba it moo tax ñu sax ci def ko muy sunu yitte. Waaw, amatuñ jenn yitte rek judul xasida. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu ci sóob. Liggéeyal Serigne Touba rek it moom rek lañ koy defee, leneen lu ñu ci ñëwalit daa doon lu ñu dab, waaye li sabab bi te laytaay ko liggéeyal Serigne Touba rek la.
Mën nañoo xam Sëriñ Xaadim Diba kañ la dugg si njàng mi, kañ la commencé jàng, wala daa juddu rek commencé jàng ñu ko gaa yi waxe, wala moom dem na lu yàgg doo dugg si njàng mi, ak avant muy dugg si njàng mi ci lan la nekkoon, loolu lañ bëggoon a xam.
Waaw, njàng mi xam naa ne année 2006 wala 2007 daal, ñaari at yooyu benn la ci. Ci la ñu tàmbali di yëkkati xasida, ci lañ tàmbali di yëkkati xasida. Waaw, ci lañ tàmbali di yëkkati xasida. Booba ba tey nag ñu ngi ci. Laataa ñu ci nekkit moo doonoon sunu yitte, ndax daanan def fu ñu ko mas a dégg dañuy dem bokk ca ñay wuy ji. Kon xasida moo doon sunu yitte, sunu bëgg daal moom la mas a doon. Waaw.
Kon 2006 2007 mel ni kon xawoon xëy na ba ngay dugg si njàng mi xawoon ngaa dëgër lool, mu xawoon amoon nga yenn at yi. Wala 2007 2006 moom fekkoon na nga doon gone yow ba léegi.
Waaw, daanaka boobu at yi taxu koo bari lool.
Kon daal maanaam mën ne xëy na ngaa xam ni rek daal dugg ci xasaay yi.
Waaw, daanaka rek.
Macha Allah, Sëriñ Xaadim, loolu am na solo. Léegi Sëriñ Xaadim moom lan moo man jàng daa jàng moom, xam njàng mu aw lañ ko xamee, mais est-ce que moom la njëkk a def, wala daana jàng façon njàng mi naan une kuréel, wala daana lees, wala moom daa jékki-jékki rek njàngum aw, ak lan moo ko poussé si njàngum aw mi? Maanaam da koo neex, wala daa gis nit di ko jàng kooko neex ko mu koy jàng, wala nu mu fa demee daal?
Waaw, njàng mi nag bi may débuté, ñaari njàngin yëpp laa boole woon. Ñaari njàngin yëpp laa boole woon. Doon na loo xam ne daa amoon nañ kuréel goo xam ne njàngum aw rek lan daan def, waaye amoon nañ kuréel goo xam ne it dañ daan yëkkati njàngum kuréel. Njàngum aw mi amoon na ko, amoon na njàngum kuréel, ñaari yëpp ci laa bokkoon daan ko def. Waaw, waaye li tax nu tànn njàngum aw féeteeg moom, dañ cee gën a yëg Sëñ Tuubaa.
Njàngum aw bi daal ngeen gën a yëg si.
Waaw, man ci laa gën a yëg Sëñ Tuubaa. Waaw.
Njàngum kuréel moom daa woo ci yëg sëñ bi, wala dangaa gën a yëg ci sëñ bi si njàngum aw mi rek?
Waaw, xam nga yëg-yëg moom daa wute. Waaw, ni jëmmi doomu aadama yi wuute, noonu la yëg-yëg yi wuute.
Waaye man daal fii ma ne sama yëg-yëg ci sëriñ bi fi la ëppee. Sëriñ bi nag yëpp la reconnaître. Waaw, moom ay sale bi yoon la rek. Boo ci topp ca bayal ba ngay yegg. Sëriñ bi moo mel noonu.
Waaw, est-ce que du kon njàngum, est-ce que lu ñu naan njàngum aw mi daa gën a bari ay yëngu yu ñu yëngu yu dem daal, maanaam daal njàng daa gën a dox njàngum kii mi, est-ce que taxul nga bàyyi njàngum kuréel mi di gën a sóobu si njàngum aw mi? Li naan njàngum aw mi daal moo xaw a gën a dox. Ngay gën a mën a yëgee kii daal.
Déedéet, wutuñu ci dox de. Li ma la waxoon léegi mooy dellusiwaat. Laytaay bi dama ne la Sëriñ Tuubaa la ak bëggam rek lañ ci wax.
Dëgg la, dëgg la.
Daan ne la lañu ci dab dañu cee dab, waaye li ko laytaay bëgg Sëriñ Tuubaa la ak di ko ci liggéeyal. Waaw, loolu mooy li ko laytaay. Daa dina nag mbir mu nekk moom ak fa ko Yàlla tudd ak fa ko Yàlla jaarale. Waaw, njàng moom yi ñu ne it lu ñu ci dab moom noonu rek lay demee, waaye xooluñu ci ak dox, xooluñu ci leneen. Ñun liñ ci am soxla mooy Sëriñ Tuubaa yëg ni ñu ngi koy jëfal.
Masha Allah.
Loolu rek mooy suñu yitte, waaye du leneen.
Kon daal maanaam mën nañoo jàpp ne kon Sëriñ Tuubaa daal moo la jagleel njàngum aw mi.
Waaw, bokk na ci de, ndax sëriñ bi kum liggéeyloo rek moo la teg ci yoonam.
Waaw, waaw.
Waaw.
Loolu baax na, masha Allah.
Dëgg Yàlla sëñ Asan moom ak bëgg moo ko dugal ci njàng mi. Bi may dugg ci xasaayid yi moom ak bëgg rek moo ma ci dugal. Waaye it ma fekk sama mag yu koy def, ma koy gis ci ñoom ñu koy def, ma am ceeg bëgg. Ba Yàlla dogal may tàbb ci seen biir, bëgg googee law nag ba ma dem ba am ci ay jëwrin. Moo waral ñu dugg ci njàng mi, liggéeyal Sëñ Tuubaa rek nañ ci ñor nag. Loolu rek moo tax ñu dugg ci ak bëgg ak sëriñ bi xam naa waaw.
Mën nañoo xam ban année nga commencé jàng, nga di commencé jàng xasaayit, ak ban njàng nga njëkk a jàng, wala yow njàngum aw rek nga njëkk a jàng, wala daa nga jàng ban façon jàng, mel ni njàngum kuréel wala rajas, wala ngaa jékki-jékki rek commencé jàng njàngum aw.
Waaw, jàng mi nag xam naa biñ ciy dugg ay 2005 yooyu, 2006 ci lañ dugg ci njàng mi, waaye ci njàngum aw lañ tàmbale di ànd ak jëwriñ ju ñuy wax Sëriñ Ousseynou Wade, nga xam ne moo ñu ci nàmpatal daal. Mboolem fuñ ci dem ci moom lañ sosu ba fi ñu toll tey jii nii, nga xam ne luñ ci xam rek moom la. Waaye jamono yi may ne ci daara ji nag, kuñ naan Sëriñ Yoro Mbeng moom moo ko daa yëkkati, ñu koy dégg ci moom ba ni ñëwee fii di ci ànd ak Sëriñ Ousseynou Wade. Boobu daal lañ tàmbali njàng mi, njàngam aw nag lañ tàmbali waaw. Gannaaw bi nag kuréel moom daanañ ci dem nii rek, waaye njàngam aw mi daal ci lañ xamee lépp moom waaw.
Macha Allah, jërëjëf. Mel ni say kàddu dégg ni si nga ne daa nga si ànd ak mel ni Sëriñ Ousseynou Wade. Sëriñ Ousseynou Wade moom ñu koy siyaare baax di jàngkatu xasaayid mag dëkk foofu ci Ndaam. Ñu bëgg a xam ba xam Sëriñ Assane moom Sëriñ Ousseynou Wade moom mi ngi continué di ànd ak moom ba léegi, wala léegi beroon na yoonu boppam la jël wala.
Waaw, Sëriñ Ousseynou Wade maa ngi koy ziyaare bu baax a baax. Moom wax dëgg Yàlla ñi ngi ànd ba léegi, ndax moom moo léppal ci xasaay di moom rek lañ ci masa àndal, nga xam ne mooy sunu jëwriñu bopp joo xam ne fuñ mën a dem bu ñu oowee ni ñu dëpp leen dañuy dëpp, ndax moo ñu yóbbu fu ne. Mu njëkk a génne Sénégal ñu ànd ak moom ci njàng mi. Waaw, ba léegi nag ñi nga ànd wax dëgg Yàlla am nañ ngërëmam, ndax ñaanal nañu ba yewinu, waaye teewut fu mu amee jàng bu ñu ko yëgee dañuy ànd ak moom jàppale ko ci liggéey bi.
Macha Allah, wax nga lu am solo, macha Allah, ñu koy siyaare baax. Mooy mu mel danga ne dafa laa ñaanal yeewi la pour nga continuer sam njàng, ndax loolu programme yu bari moo ko waral wala dangaa jékki-jékki ñëwutoon? Ndax ñu bari dañ jékki-jékki ñoom it toog ñu ñëwati, seen kilifa xam ne amatuñ jot ñu yeewi leen, wala yow programme bi moo bari, njàng mee bari moo tax mu yeewi la, wala lu tax Sëriñ Ousseynou Wade teel laa yeewi léegi?
Waaw, wax dëgg Yàlla loolu moom xam naa xolam bu sedd la ci ñun rek ak tolluwaayam bu mu yëg ci ñun yeewu ñu, ndax niñ koy waxee ci dongub tarbiya rek, ngërëm li moom bu saa bu xasee agsi day mel ni aw xal wu tekki ci sa loxo, faaw nga wàcc ko mu balam laa lakk. Noonu la ngërëm demee. Waaye nag du njàng mu bëree tax mu yewinu, du ñàkk a dem ci moom ay programme am moo tax mu yewinu. Waaye damaa jàpp ne xolam bu sedd ci ñun ak jëf juñ ko jëfal jum xool Tem rëy ci ñun, tem rëy ci moom te xolam sedd ci rek moo waral ak yeweem. Waaw.
Macha Allah. Mel ni dañoo gis sa commencement am njàng Sala Dias bi nga commencé, mel ni Sëñ Moustapha Seck nga si doon roy. Ñu laaj ba xam Sëñ Assane, Sëñ Moustapha Seck moom lay roy wala kan lay roy si njàng mi?
Waaw, man nag Sëñ Moustapha Seck laay roy ci njàng mi. Wax dëgg Yàlla, ndax Sëriñ Ousseynou Wade moom moo ma ci dugal. Ndax moom dadaa jàppale Sëñ Moustapha, may ànd ak moom, mu may nàmpatal ci Sëñ Moustapha, may ànd ak moom di dem ci moom, ci Moustapha. Booba tout tànk laa. Ginnaaw ba nag ci laa demee ba jël eeri Sëñ Moustapha di ko jàng. Waaw, ba léegi nii wax dëgg Yàlla danaay jàng sax leneen lu dul Sëñ Moustapha, waaye sama njàng li ci ëpp Sëñ Moustapha la. Waaw, bëri na ci ñoo xam ne ci lañ ma xam.
Bu ko defee na mel ni da nga ne da ngay jàng façon njàng beneen bu Moustapha, loolu sa airi bopp la wala da ngay roy keneen beneen jàngkat, wala loolu sa airi bopp ngay continuer di jàng bu léegi aussi? Waaw, bisimilah.
Waaw, wax dëgg Yàlla, léeg-léeg ma jàng sama eeri bopp wala ma roy ci mag ñi, ndax it bëri na lu may jàng loo xam ne ci mag ñi lay jàng. Bu ko defee def ci leneen, ndax it njàngam mag ñi moom daanaka bëri na ñoo xam ne moom la ñuy jàng, waaye dañ ciy def seen yëfi bopp. Noonu lañ koy defee nag. Wax dëgg Yàlla, Moustapha Seck sax dañ koy jàng ba ci biir ñu def ci suñu yëfi bopp yoo xam ne ñoo ko ci defal suñu bopp. Am na nit suñuy eeri bopp, wax dëgg Yàlla, waaye bëgg juñ ko bëgg ba tàggatu ci njàngama tax daanaka mënuñoo jàng fenn ba jóge fa te jànguñ ko. Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax moom sëñ Moustapha Seck, di ko ñaanal.
Jërëjëf Sëriñ Assane Guissé, xam naa kon dañuy taxawaneegun foofu rek, ñëw ci Sëriñ Xaadim bi moom it am luñ ko laajaat. Sëriñ Xaadim bi ba mel ni laajoon nañ la ne nga ne jot ngaa tër bi yow, léegi moom kan nga tër bi yow ak yow, maanaam kan nga daa aw, maanaam njàng mi kan nga si daa aw bi ngay dugg, wala yow jotoo aw kenn, da ngaa ñëw rek commencé jàng dem sa yoon di dem, wala jot ngaa tër bi yow, maanaam est-ce que jot ngaa aw daal?
Jërëjëf Cheikh Ibrahim, jërëjëf sëñ Assane. Macha Allah, sëñ Assane, kàddu yi jot na. Sëñ Ibrahim, question yi lépp am na solo te tegginu na. Ñu fas yéene ñëw ci question bi rek. Mel ne ni ma ko waxee woon léegi rek, njàng mi moom sunu carrière yëpp mën na ne ci lañ ko def. Jot nañoo tërbiyu njàng mi. Sunu tërbiyu nag li ci ëpp jàngkat bu ñuy wax sëñ Xaadim Mbaay lan ci àndal. Ñu ngi koy siyaare te di ko ñaanal suñu borom dolli tawfeexam, yëkkati ko, yokk ko te defal ko jàmm. Mel na sëñ Xaadim moom ma doon àndal, ku ñuy wax sëñ Mara Mbaay moomu boole ak moom. Sëñ Mara moomu sama waajuru jigéen moo jàpp ci sama loxo, teg ko ci loxoom, boole ko ak man. Mara di génn moo tax mu boole ma ak Xaadim Mbaay. Ba tax na ku ma xam mën naa ne li ci ëpp ci nit ñi Xaadim Mbaay lañ ma xamee. Xaadim ba fii may wax ak yow maa ngi koy aw. Mën naa ne 2007 wala 2008 ba léegi maa ngi ci ay loxo, waaw.
Macha Allah, ba léegi Sëñ Xaadim Mbaay ngay aw ba léegi nii, wala jot nga changé ko aw, wala moom ngay aw ba léegi?
Waaw, maa ngi koy aw ba fi mu ne nii suy jàngi. Su ma wooyee damay aw ji, waaye nag moment bii li ci ëpp sëñ Seexuna Mbaj laa ëpp lu may àndal. Li ci ëpp, waaw.
Sëñ Seexuna Mbaj jàpp lay jàngal. Léegi lu tax maanaam nga bàyyi Sëñ Xaadim di ko dem boole Sëñ Xaadim ak Sëñ Seexuna di ko ay aw, est-ce que ñaari aw yooyu mën naa nekk, mënees nañ leen a boole?
Waaw, mën naa nekk. Mën naa nekk lool, ndax yokku xam-xam la rek. Waaw, yokku xam-xam la rek moo waral ñu boole ko. Loolu rek la. Te mbir mi nag xam-xam moom xaw ma da cee bokkut, rawatina sun njàng mi nu ne. Loolu rek la.
Léegi est-ce que boole Sëñ Xaadim Mbaye ak Sëriñ Seexuna Mbaye yomb na? Est-ce que bu Sëñ Seexuna amee jàng, Sëñ Xaadim Mbaye am jàng, léegi yow kan nga ci aw yi ñoom ñaar?
Ñoom ñaar bu ñu amandoo programme damay tàggoo. Waaw.
Tàggoo koy tàggu?
Ki ma njëkkoon a nekkal rek mooy joxe ndigal, ndigal lu mu wax loola mooy am.
Noonu mooy am. Mais est-ce que sama gis-gis, est-ce que yoroon na tàggu daal? Est-ce que mënu woon dem aw ji rek, sagam moom nga daa aw, am na programme takkee kóllëre moo la boole moom, est-ce que jërul nga jëm rek aw ji ko sans tàggoo?
Sëñ Seexuna bañ fay dem, dañoo waxtaan ak sëñ Xaadim bam nañu bisimilah. Comme nu mel ne suñu demee ñun te yëgluwuñu, boobaa dootuñu am kilifa.
Bu amee jàng Sëñ Seexuna Mbaj ami jàng da ngay tàggu Sëñ Xaadim Mbaay. Ma ne est-ce que loolu jar na tàggu Sëñ Xaadim Mbaay? Est-ce que dem awu ji ko rek sax moom ngay tër bay léegi dem toog awu ji ko rek gënul jëlu tax di ko leer na Seexuna day jàng, est-ce que loolu gën a rafet?
Ah kay, ah kay, doon na loo xam ne sëñ Xaadim bu nu soxlaa, doomu aadama ju ne kàddoom la am. Bu fekkee dafa soxla te kàddu ma njëkk a jox sama kàddu Seexuna, sëñ Xaadim soxla ma, danaa na ko ah man kat Seexuna ne woon na bis boobu da ciy jàng. Léegi su ma ko waxee loolu sëñ Xaadim, su ma ca mayee ndigal dama cay dox dem ca, ndax mooy sama kilifa. Loolu la Yàlla dogal, waaw.
Bu ne laa toogal aw ma nga toog aw ko.
Waaw, man wax sëñ Seexuna ne ko sama jëwriñ nee na nangam ak nangam.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais kon sa diggante Sëñ Xaadim Mbaay daal mi ngi rafet ba léegi, yaa ngi continuer di ko aw, dara xewu ci ba tax nga di aw ji Sëñ Seexuna Mbaj, wala da ngaa yàgg wala si lu waral Sëñ Xaadim Mbaay daal maanaam nga toog ba mu neex la nga dem di ko booleeg Seexuna, moom ay programme doxatut wala lu tax lu waral lool daal?
Sëñ Xaadim
jàng na war a jàng, est-ce que di nga fa bàyyi am amu jot di aw jaat keneen?
Damaa njëkke woon ne la xam-xam xaw ma da cee bokk te dañuy dolli xam-xam. Loolu bokk na ci li ko lay tay. Sëñ Xaadim nag ak maanaam tay la raw, ay programme am tay la raw, ku ko xam nag xam na loolu ci moom. Waaw, ku ko xam rek xam na loolu ci moom. Waaw kay.
Macha Allah, am na solo, rafet na. Kon Sëñ Xaadim Mbaye ñu ngi koy siyaare baax moom it di ko ñaanal jàmm ak Sëñ Seexuna Mbaj moom nga tudd. Sëñ Xaadim Diba, njàng mi da koo booleeg métier wala moom daa jàng mi rek la jël féete ko di ko def, wala boole ne ko métier di liggéey, ak ban métier la ko booleel bu dee mi ngi liggéey?
Waaw, njàng mi boole woon nañ ko ak métier, waaye moment bi moom xasida rek lañ ne, mooy sunu xidma, mooy sunu lépp.
Kon daal da ngaa féete si njàng mi rek bàyyi liggéey bi daal.
Waaw, njàng mi doy na sëkk métier, doy na sëkk métier, njàng mi doy na sëkk métier. Moo tax nu féete ak moom.
Wuyu seegul nam la wuyu see war a wuyu see programme yi bëreegul, est-ce que boo bàyyee métier mi dina la arrangé ak yooyu?
Waaw, xam nga kii terale ci xasida xoolul nga jëfal ko ak nga ñàkk koo jëfal. Loolu la nit ñi war a xam. Ki nga xam ne mooy terale ci xasida di Sëñ Tuubaa, soo xëyee dana la jox, soo xëyut dalay jox. Sëñ Tuubaa moom mel noonu. Waaw.
Kon daal doyloo nga sëñ bi daal, doyloo xasida yi ba boole woo ko dara, léegi xasida yi nga yaakaar ba boole woo ko dara daal ci nga nekk rek. Macha Allah, loolu am na solo. Sëñ Xaadim moom est-ce que njàng mi mi ngi ci boole air yi boppam wala daa continuer di roy rek, wala moom ak moom it kan lay roy bu dee mi ngi roy ba léegi, wala moom ay air boppam lay jàng royut kenn?
Waaw, man jamono ji nga xam ne doon naa roy, Sëñ Xaadim Kebe laa doon roy. Manoon ko lool nag. Waaw, manoon ko lool lool. Suñ borom may ñu ci ak may ba ñëpp xam ko, ñu di ko sant Yàlla. Suñ borom mi ñu defaloon tawféex jooju mooy wéy ba tey di ñu defal tawféex rek, ñu am suñ njàngum bopp ne ci. Waaw, suñ njàngum bopp moom la ñu yor di ko def fi ne suñ daaj bopp lañ yor, waaw.
Daf mel ni kon daal roytoo Sëñ Xaadim Kebe, yaa ngi sa air bopp daal di ko jàng.
Waaw, ci la ñu nekk, waaw.
Waral nga bàyyi roy Sëñ Xaadim Kebe continuer di jàng sa air bopp? Sëñ Xaadim Kebe daa gënta dox, air yi daa gën a dox wala nu mu fa demee noonu?
Waaw, xam nga fi ne kuy roy ku mu mën a doon, da ngaa fas yéene ñu di la roy.
Dëgg la.
Waaw, ndax dëkk ci ak ndongo moom kenn bëggu ko. Waaw, te ndongo boo fi gisit nag moom faaw day yàgg-yàgg mu yori daara rek.
Dëgg la, macha Allah, am na solo. Xam naa bala ñu ñëwaat yeneen question yi dañ lay bàyyi nga continuer, mu mel ne nga am nga sa air bopp, dañ lay bàyyi nga yëkkatil ñu si xasaayid si nga xam te ni sa air bopp la, ñu diglu ko xool ba xam maa suñu Xaadim Diba, bismillah.
Taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Saaxa makaari liman qabluna ma shaani man li yaquudu min naha. Saaxa makaari liman qabluna ma saani man li yaquudu min naha. Bidi jamia man ta'alaqu biha وليهب مسألتي يا ربي خط عيوبي مع الأسخال ولتسرف الخموم والأوجال بالمنتهى وليكن والمي وليطيب مسربي ومدغمي خلي مسليا عليه سليا والآل وصحبك كفيتني ملام حلي مسليا عليه بالسلام والآل والصحب كفيتني ملام من علي فوق ما أروم واستجب سؤال يا كريم. دعوتك اللهم بالمخدوم يا من بي وهبت بي تقديمي رل العدا وليب أقرادا بالمصطفى كفيتني أمراضا باركت لي في حركاتي وسكون يا من بي قد قلت لي كن فيكون بالمرتجى المشبت الأقدام ودمني يا ربي للخدام كسفت لي أسرار والخيوب كما معت عني الحيوب وطاهرا كنيتي من دنسي سر وقلبي وروح قدسي إلى سواي قد سهبت من لعين ولا يهود أبدا لي معين. سمعت دعوتي ولاستجبت ولتسوق ما لي انتجبت تبت إليك توبة نصوحا من كل ما فعلت خبيئا خبت عن اليهود والنصراني إليك بالمختار والقرآن فسوا بما خاب عن الرجال كما هديتني بلا إدلال رد لي الله الذي قد فات من الخيول ومثالي فاتا هو الذي علمني أسرارا بفضله كفاني الأسرار أكرمني بكوني الكريم وخيره علي لن يريما ناجيته والقلب مني قد سكر له ومات من خلاني ومكر نفعني نافع نفعا خلدا وليصفى مودي والبلدا هديتني فباعترافي أهلا فاجمع إلي يا خدير سملا كليتي في علني وسري لي يجوداني بأعلى سري أجابني إجابة لم تكني خير مجيب وعماني بكني ناجاني الله مكرم الشماد تناجيا به كفاني الكماد توابتب علي بالمختار عليه
صلوات الباري وجه صلاة وسلاما أبدا إليه بالآل وسدني الهدى وحل به بيني وبين كل ما يسوءني في الأراضين والسماء. أصلح لي اليوم جميع أمري وصفرا بي دار عمري. بارك لي اللهم في اكتسابي بالمصطفى ولا حسابي. أجب دعائي ولتسق صلاتي إليه عني ولتسد صلاتي. آمين يا رب العالمين.
Ok, macha allah, Sëriñ Xaadim Diba, njàng mi kawe na lool, neex na lool it. Wax dëgg Yàlla, njàng mi moom ku ko dégg ku ne xam ne ne am njàng la, macha allah. Bu ko defee duñ bàyyi mu sedd, dañ ñëw ci Sëriñ Assane Guissé rek mu répondre la moom it, yëkkatul ñu ay bayit, moo xam eeram la, moo xam it eeru Moustapha la. Kon Sëriñ Assane, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. أحسن الله عند جاولي إبليس إذ ناديت يا ولي. نفع لخير الله قبل في دي بعلي بدر سود كدري. نفع لخير الله في دكارو كل سن جره المكار. علمني رحمن في سفينة بأنني قديم ذي المدينة. براهني الله لدى كناكري من كل جانب المناكر. أصاب أن الله في كرم بسا قبل مبارس وأني خلبسا. داني الرحيم عند لو بما أغنى أني تساومي. يسرني منال طالب الولي من خاد لي ما خاب عن كل ولي. لخاد أهل بدر وسودا ما ساسا ساسي والسودا. يخوض تفسير لا إله إلا الله. ساق لخير الله فيما ينبع مساح فيها ولا جنبا. لله قد وصلت عند قروان وسلني وما يجور بلوان. كتابتي قبل لك المول كفرنا ياتي يا المنون. كتابتي قبل لك المول كفتياتي المنور. علمني عليم عند ساخرات مما يسعى وكفاني كافرات. لم يلوني عند النور المورخات داء اليوم أو دواء فاسخات. يسرني جميل عند المولكان مسرني جانب للمسركات. همات ملكان عند الواسعات ذلك الكلير وساتيات. حبات ملكان عند الواسعات قاد لكالكلير وساتيات. مدالي الأنوار عند سلمات وسالمين من كفاني زدمات. سادتنا لله لسعر عند السيل ملاي. لم يلهني كسر خمار سوار التاباق الأمور. طارني الله لدى عن الكتاب من السخاوة ومن كل العتاب. أكرمني بسير الإدراك من قادني إليه بالإدراك. أكرمني بسير الإدراك من قادني إليه بالإدراك. نجيته بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي. ناجيته بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي. يا بيان القرب يا لدار ياي تتنوق يا كفاي روغا يا ين ينون خرب يا لدار ياي تتنوق يا قواب روغا danga diwe batawatul balaaya ci sooratil awaani lam jilaaya kabar ja du se dellu war ca gaal gaay daam gore la tere noone diigal gaal gaaw.
Macha Allah Serigne Assane Guissé, macha Allah Serigne Khadim Diba, wax dëgg Yàlla njàng mi moom nañ ko séentoo woon amee nañ ko ñu kawe suñu njort sax. Njàng mi neex na lool, am na pësiyëf, wax dëgg Yàlla ayasa bi neex na lool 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 sax. Waaw, bu ko defee Serigne Assane ñu ñëwaat ci yow benn question rek, maanaam Serigne Assane am njàngam moom maanaam fu mu ëppee, maanaam ci lu mu ëppee daal, ay njàngi fanaan wala njàngi ngoon, ak Serigne Assane fan la njëkk a fanaan ak moom ndax fu mu njëkk a fanaan daal, ay am njàngam man fan la ëppee, njàngum fanaan wala njàngi ay ngoon ak ay yooyu.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima. Wax dëgg Yàlla sëñ Assane moom am njàngam wax dëgg Yàlla dem na fu ne daal, wala boog bëri na bërëb yu mu dem ci biir réew mi ak bitim réew mi.
Dëgg Yàlla, jàng yi ma njëkk a jàng muy jàngi fanaan, su ma juumul kër sëñ Mut Juuf borom baax fii ci Ndaam la, nga xam ne fa laa njëkk a fanaanee jàng ba bët set. Yaakaar naa xaw naa yàgg lool. Wax dëgg Yàlla it jàngi programme yi fanaan it li ma koy def bëri na, ay ngont it li ma koy jàng bëri na, première heure it li ma koy jàng bëri na. Dëgg Yàlla daanu daa dëjut suuf, waaye Yàlla ak ñuy wërsëgal ñuy jàng bu baax a baax. Fu ne wax dëgg Yàlla dem nañ fa di yëkkati sunu kàddu, muy ci biir dëkk bi ak li génn biir dëkk bi. Wax dëgg Yàlla fu ne la ñuy woo dina soxla ñu dem di fa jàng xasaayid Sëñ Tuubaa yi waaw.
Waaw kay, jërëjëf Sëñ Assane, am na solo. Mel ne Sëñ Assane bëggoon a xam am njàngam ni muy doxee, maanaam moom ku ko bëggoon a jàngul ni muy def, day fay ko moom wala day jàng te Yàlla tax, wala nan lay jàng daal, day fay ko ak maanaam ku bu dee fay ko ku bëggoon a jànguloo Sëñ Assane fan lay jaar, day direct ñëw ci moom wala bu ko woowee téléphone rek ngeen jubóo, maanaam mu leeral ñu foofu daal nan lay jàng.
Waaw, jërëjëf, laaj am na solo lool. Dëgg Yàlla Sëñ Asan moom am njàng wax dëgg Yàlla ñu koy faral di defee rek, ndax doomu aadama bi moom ku mën a doon su la yittewoo rek faaw mu ñëw ba ci yow wala mu jot la téléphone, ndax li ngeen di waxtaane mën a sotti. Waaw, ñun nag fayeeku gi moom duñ ko ci tudd, ndax xasida Sëñ Tuubaa yi kenn mënu koo fay, kenn mënu koo fayeeku. Waaye nag ku ñuy jàngloo it danañ la wax la ni ñuy doxee ak ñi ñuy àndal ak ni ñuy jógee. Waaw, waaye nag ku ñu oo danañ am sart yoo xamante si ni Yàlla dogal na ñu war koo waxtaanee yow. Waaye nag ci fayeeku moom comme niñ koy defee amaana tàmbalee guñu di laaj yenn som yi, waaye ku ñu oo danañ waxtaan ak yow ba déggoo ci kàddu, ndax ni ma la ko waxee rek xasida kenn mënu koo fay, kenn mënu koo fayeeku. Waaye nag koo jàngaloo ku ne am nga, bu fekkee Yàlla rek a tax loo am war nga koo jox, waaye lu mu mën war na la koo defal. Ñun noonu lañ ciy doxee, liggéeyal Sëñ Tuubaa rek nu ci ñor, ndax xasida yi mooy sunu lépp. Waaye nag it wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbale nañu ñu nekk ci, waaye boole kook suñuy métier di liggéey. Waaw, waaye nag lu nu mën a am moo nu ko gënal. Waaw.
Waaw, am na solo, macha Allah, ni nga ko waxee rafet na lool. Mel ni ñu bëggoon laa laaj ba xam Sëñ Assane moom mi ngi ki ay awkat yu muy àndal, wala bu amee jàng day woo ñeneen ñu jàppale ko rek, parce que moom mi ngi fanaane, mi ngi jàng fu ne, am na ñoo xam te ni ñoom lay àndal ñu koy jàppale ci xasaay yi comme ni ko yeneen jàngkat yu mag yi di ko defee, wala moom bu waree jàng day woo ay doom ay nit rek ñu ñëw jàppale ko, bu paree mu jox leen lam leen jox ñu def, wala daa am ay ko yoon dañoo fixé ci moom carrément.
Waaw, wax dëgg Yàlla Sëñ Asan moom amul awkat yoo xamante si nii danoo fixé boobu wala amugu ci yu bëri, waaye am na ci ñoo xamante si nii daanaka mën naa ni la sunuy awkat la, ndax jàppalante la ñuy def rek. Moo xam ne muy awkati Sëriñ Ousseynou Wade, saa bu ñu soxlaa ci kuréel bi moom mën naa jël ci kuréel bi jàngal jàngi, man ma jël ci kuréel bi jàng, ndax daa yaatal moom. Fuñ mas a dem danaan ñu dee leen ku ngeen gis xëcc leen ko mu ñëw ci mbir mi, ba loolaa waral fi ne kuréel bi mën na cee jàngi, man ma jàng ci.
Am na solo,
Daanaka gone yi muy àndal fu may jàngi ñoo may aw.
macha Allah, am na solo. Kon bu ko defee Sëñ Assane dañ lay bàyyi nga noppi ñu ñëwaat Sëñ Xaadim Diba rek am nañ ko laaj, ndaxte waxtu bi mi ngi daw jëm si jeex. Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Assane Guissé, macha Allah, question yi répondre nga ko normal, am na solo lool wax dëgg Yàlla. Ko defee dañuy taxawal ni foofu rek ñëw Sëriñ Xaadim Diba am luñ ko laaj. Sëriñ Xaadim Diba, dañ lay laaj yow njàng mi ndeysaan ni mu ci demee nii, sa diggante sa ay dëkkandoo la ñu bëgg a laaj nan la doxee, parce que dañuy faral di dégg ni jàngkatu xasaayid ak seeni dëkkandoo am na ñoom ci du demee noonu, loolu lu koy waral, wala Sëriñ Xaadim Diba moom loolu arrivé wu ko aussi, bu dee arrivé na ko lan mooy waral lu mel noonu?
Waa kay, jërëjëf Cheikh Ibrahim. Sëñ Xaadim nag doon na koo xam ne moom musta am kenn xaar ma Yàlla, rawatina ay dëkkandoo. Waaw, samay dëkkandoo ñi ngi leen di sant ñoom ñëpp te di leen gërëm, ndax ñëpp ñooñu maase taxawu, ñëpp ñooñu maase may ñu mbékk. Ku ñu ci gisut sax day jël téléphone am woonu mbaa mu ñëw ci kër ga xool sunu tawfeex jooju suñ borom defal na ko. Waaw, ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp te di leen siyaare, di jiital ci siyaar bi soxna Ndey Mbàkke mii nga xam ne ci këram la nekk, di doomi Sëñ Abdu borom dër bi moom Sëñ Tuubaa. Ñu ngi koy siyaare te di ko ñaanal mu yàgg fi.
Moom njaboot gi yëpp di siyaare bu baax suñu bàyyi Maas Jaañ di sëriñ ci soxna si, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ñaan suñu borom dolli tawfeexam te dolli koog manam bu baax. Waaye sëñ Ibrahima, dëkkandoo yi ñëpp lañ amal jàmm. Waaw.
Macha Allah, kon daal bokkoo ci jànkat yi ñu wax naan dañuy teengal bay teengal seen i dëkkandoo, yow daal bokkoo ci daal ak seen i dëkkandoo. Wala est-ce que aussi bëgg nañu laaj loolu, est-ce que am na si jànkat yi dëgg, maanaam waa maanaam bu ñu seq jàmm seen i dëkkandoo dañuy faral di leen ko dégg ñuy wax, ñu bari duñu ko yóbbante, lu waral lool bu dee am na, wala loolu yow moom amoo ci loolu leer?
Waaw, bu fekkee am na nun moom taxul mu leer ci ñun. Waaw, taxul mu leer ci ñun, waaye doomu aadama moom li nga wax léegi teengal ak yu mel na yooyu, teengal moom foo ko fekk koo ko def daa jotliwul rek, waaye ku jot la du teengal. Waaw, dëkkandoo nag jàmm ci gën.
Macha Allah, kon Sëñ Xaadim, xam naa dañ ñëw si dernière question bi rek, xam naa dañ leen koy boole yéen ñaar. Mu mel ni njàng mi ku ne xam na ne dafa daal fu ne duñu fay dem di jàngi ay dëkk yi dëkk ak bay génn réew mi sax. Mu mel ni ren dafa am lu xaw a doy waar lu ñu arrêté, mu naan ko muy am mbas ñu naan ko Covid 19. Léegi mu accès dafa arrêté programme yëpp parce que moom rassemblement lay bañ, te programme ak rassemblement ñoo ànd. Léegi mu accès programme yëpp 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 arrêté. Mu mel ni bari na secteur yoo xamante ni xaw nañ koo yëg lool. Ñu leen laaj yéen jàngkatu xasaayid, est-ce que loolu moom ñu ngeen koy dundee daal, mu accès nga xam ne seen programme taxaw na, jàngeetoo leen te seeni xéewal yëpp ci Sëñ Tuubaa ci xasida leen ko defal. Léegi programme yi arrêté na, léegi yéen nan ngeen di dundee loolu daal?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Ibrahima. Covid 19 moom di corona moomu àdduna ñoo ko yëg, daal lëmbaaje jamono. Jàngkat yi nag toon ci seenub sàmbu rëy. Waaw, ndax yëg nañ ko, ndax 5 weer ku ko toog liggéeyi woo, ndax ñun xasida mooy sunu liggéey, dana kéemtaane. Waaye nag li ma la waxoon léegi rek moom laay dellusiwaat, ki ñuy jox moom ñun suñu xëyee dañuy jox, suñu xëy dañuy jox. Sëñ Tuubaa xooluñu ñu xëyal ko, xooluñu ñàkk koo xëyal, moom fu mu toll dañuy jox. Moo tax nag corona metti na loolu, waaye nag ñun yëguñu ko 100% moom. Waaw, suñ ko yëgee daal activités yi arrêté moom la, waaye poos bi yëg ko. Waaw.
Macha Allah, kon loolu day ma wan ne maanaam kiimtaani Sëñ Tuubaa moo nekk noonu, moom ay mbiram moom faalewut corona, faalewut réew mu taxaw daal. Loolu yëfi Sëñ Tuubaa la.
Wallaahi.
Macha Allah, Yàlla gën a jëm kanam. Dañ lay laaj comme laaj bi laaj Sëñ Xaadim rek, mu mel ni corona bi dafa ñëw ci réew mi, dakkal programme yëpp, moo xam programme mën di doon, yéen nan ngeen ko mën di dund, nan ngeen koy dundee daal, maanaam nan ngeen wala yéen a ngi jàppalante seen biir ak nu ngeen koy dundee daal ba yëgoo leen ko?
Waaw, jërëjëf Cheikh Ibrahima. Wax dëgg Yàlla, mbas mi nga xam ne moom ngay laaj te ñëw fi, dañ ñaan suñu boroom fanqal ñu lépp rek te defaat fi dolli jàmm ji sax, ndax jàmm mosu fee jóg. Te it képp koo xam ne Yàlla dogal na mu dal la, Yàlla na nga wér ba mboolem ko yoroon feebar wér, te Yàlla defaat ci réew mi jàmm, ndax jàmm rek kay lépp, ndax ñun jàmm rek lan xam. Mbas mi nag buñ ko waxee ñëpp la metti, waaye ñun dañuy sant rek, ndax ab jullit li ko war lu xew mu sant ci. Mbas mi ñëw nag liñ ci def mooy sant Sëñ Tuubaa. Ginnaaw bu ñu santee suñu borom ba pare ñu sant ci ñun ñi, ndax it doomu aadama moom li Sëñ Saali waxoon rek man moom laa gëm. Dana kenn ku nekk Yàlla sàkkal na la ñaari biir, muy sa biir bopp ak sa biir bàmmeel. Muy sa biir bopp bi Yàlla mi la ko sàkkal dana la jox loo ci def, waaye sa biiru bàmmeel loo ci jëf doo ko fekk. Kon coronavirus jarul ñuy jaaxal, ndax li muy ñëw ñëw lu mu metti metti ku xëy da nga lekk da nga naan. Kon yi mënte ñàkk daal Yàlla def na moom mi ngi faj. Dëgg la nag metti na, ndax koo xam ne ci baas la daa dem di jàng te loolu rek la xam, bu ko defut day bu doonee ko sàggan sax mën naa demaat ci yeneen programme yu dul lii, ndax ñun xasida rek lañ bëgg, moom lañ xam, mooy naatal suñu xol yi ñun murid ak képp bépp jullit boo xam ne Yàlla def na la nga bëgg Sëñ Tuubaa ba xasida lay naatal sa xol. Kon suñ sañoon loola ñaan Yàlla li mu jëlee ko fi bañ delluwaat ci, ndax mooy suñu mbégte.
Amiin, jërëjëf Serigne Khadim Diba, jërëjëf Serigne Assane Guissé, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, am nañ mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Lépp lu sàkkoon ci émission bi rek am nañ ko, waaw, lu kawe si jot. Moo tax waaye site bii di MCS TV ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen remercier bu baax a baax a baax a baax, di ñaan ñu yàgg koo fekke. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, yéen mbokk abonné yi nga xam te ni yéen doon suivre.
فلتكفي جورا لمن يراي في جورا فلتكفي جورا لمن يراي تكفي جورا سسات ديرا لخوت ميرا فلتكفي جورا لمن يراي لي خط ميرا فلتكفي جورا ساسات ديرا لي خط ميرا فلتكفي جورا لمن يراي لي خط ميرا فلتكفي جورا أنخيس عيالي من دلالي وبالعلالي خالد سرايا من دلالي وبالعلالي أن خزي عيالي من دلالي وبالحلال خالد سرايا دلالي علالي خن العتابة خذ لي الكتابة واقبل متابة يا سستريا كتابة متابة خني إتابة قل الكتابة واقبل متابة يا سستريا واو كتابة واقبل متابة يا خير ربي خير المربي تيات قلبي بعد تلايا واو مربي تيات قلبي سلي وسلم على المتمم وكل يعسي بالانتهاء واو تم كل يعسي Sëñ Bamba yaa doxu ci kaw géej julli ci kaw géej kàbbari ci kaw géej yaa Seexu Bamba waaw ci kaw géej kàbbari ci kaw géej Seex Anta Gaawaan géej léegi baawaan sultaanu Soodaan yaa Seexu Bamba Gaawaan gi baawaan sultaanu Soodaan yaa Seex Mandumbe naa way badambe naa way badambe ay way ci Bamba a weesu njambe naa way badambe Maam Cerno Faate borom Daaru Muute yeyoo na joote Maam Seyxu Bamba waaw Daaru Muute yeyoo na joote waa Seex Fallu Mbàkke defar na Mbàkke tabax fa jàkka mooy njiit ci réew mi waaw na Mbàkke tabax fa jàkka.
نفعني من لم يكن بوالدي ولا بوالد فتاب خلدي.
نفعني من لم يكن
نفعني من لم يكن بوالد ولا بوالد فتاب قلدي.
نفعني من لم يكن بوالد ولا بوالد فتاب خلدي.
نفعني من لم يكن بوالد
لا إله إلا الله.
ولا بوالد فتاب قلدي.
نفعني من لم يكن بوالد ولا بوالد فتاب خلدي.
على الذي ولد خير
لا إله إلا الله.
والد بخير بلد.
على الذي ولد غير والد وغير والد بخير بلد.
على الذي ولد خير ولد
لا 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 لا.
والد بخير بلد.
على الذي ولد خير ولد وخير والد ولا ولد.
على الذي ولد خير
لا إله إلا الله.
والد بخير بلد.
على الذي ولد خير ولد وخير والد بخير بلد.
والد وسبح
والمدى
أسيمي سمد.
بمني بآلي وسبي والمدى صلاة سلا سلا سمي سمدى.
بآله
واو واو والمدى.
أسيمي سمد.
بمني بآلي وسبي والمدى صلاة سلا سلا سمي سمدى.
Kabar
Ca duusiya
jagal gaay daam ne gure la teeray noon ya diigal.
Modu Mbàkke baari kabaar ca duusiya dalu war ca gaal ga rey noon ye jiigal gaal ga yaa di sam si soodaan yàgg nga daan
Yaa di santi soon daan noon lay siyaare.
yaa di sam si soodaan Sëñ Fallu yàgg nga daan
Soodaan
soodaan ñu ngi lay siyaare.
soodaan
Waaw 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 um galam bi soodaan ñu ngi lay siyaare.
bi soodaan noo ngi lay siyaare.
Um galam bi soodaan ñu ngi lay siyaare. Sëñ Fallu ñu ngi lay